أفدي لساني مع اللسان لمن كساني زوبة لاي لا غبدا لكون دالي بلا جدال سوي الخواي. أله ربي قد زاد قربي له وخابي ما ارتواي. هو الكريم بغير ما لا يريم بعد تواي. عزتك بدتك بلا بكاء ولا دواء. زارك وأيوتي ومن سكين يا عمر الملك يا أم جال الخالق ابن كلاب الخالق عند الأليم ممازق. بارك في ذو الجلال وفي ابنك نافدالا بما يخالد الخلا بخيره ممازق. هدياتي حسني بلا رد كما تقبلا إنك من قبيلا من جادك مصدرك.
Ñu kàddu fa ñu daan tàmbalee rek. Allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka samiun alim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlana Cheikhul Khadim, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqal Basir, sunu borom yàggal ko fi loolu te dëgëral ko. Waaye noonu la ñuy ñaanal it Cheikh Abul Baraka, suñu borom dolli ko fee bàyyi te dolli ko kàttan ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanal it nag Sëriñ Serif Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fallilu mii toog tey nag di samedi, ñu nekk fii ci Ndaamaatu ci kër Sëriñ Serif Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fallilu. Daayira Ahbaabi Cheikh Mouhamadul Fallilu bu Touba Kër Mbay Fall egsi léegi. Ñëwee nag ñëwin woo xamante ni neex na ñëpp, waaye xam naa ne neex na sëriñ bi it, ndax li tax mu neex sëriñ bi mooy yar bi ngeen indi ak dal bi ak xasida yu neex yi nga xamante ni moom ngeen fi yëkkati. Te it sëriñ Maam Cheikh mi ngi may wax léegi ne ma nii ngeen koy dundee foofu ngeen féete ci Kër Mbay Fall. Daayira bi nag di daayira boo xamante ni mi ngi sosoo fii ci daara ji ci njiital Soxna Debbo Njaay, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko fee bàyyi mu yàgg fi lool ak sëriñ bi, waaye yàgg fi ak njaboot gi, waaye yàgg ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom la àndal. Sëriñ bi, waa daayira bi di wax ni ci turu Soxna Debbo ak sunu yaay yi mu àndal, turu Soxna Debbo ak sunu jigéen yi mu àndal, turu Soxna Debbo ak doomam yi mu àndal, muy doomam yu góor yi ak sëtam yi, ñiy wax ni ñi ngi lay siyaarewaat tey ci bés bii nga xamante ni nii mooy bisu Cheikh Mahamadul Fallilu. Te tey jii di guddi gi nga xamante ni ci la ñu ñaanal Cheikh Malamine Bara, suba di bésu Kazu Rajab, tey ñu ñëw di defati nañu defoon rek, Waaye di indiwaat loo xamante ni seen aska yéene rek lañu ko defee. Indi nañu ay bagages yoo xamante ni lépp màggal gi rek a tax ñu indi ko, lépp sa jëmm rek a tax ñu indi ko, ndax nag doon goo doon sëñ Fàllu. Ndax li ku baax ki wax fii ci suba ni soxna moomi moom sëñ Fàllu da doon waxtaan ak moom ba mu yàgg mu tudd sa tur. Bi mu ko tuddee mu siggi xool ko ne ko sëñ Serif, mu ne ko waaw, mu ne ko ku jubóog sëñ Fàlloo ngi noonu. Balay sa loolu yaakaar naa ni la mu saf ka ko màcc rek ko xam. Ñi nga xamante ni jonjoon nañu ak yow xam nañ ni yow ku jubóog sëñ Fàllu nga. Soxna Debbo nag nee na lii ñu indi xëy na buñ ko limee gis nañu ko, buñ ko limutit gis nañ ko. Indi nañ fi ceeb te dinañ ko yittewoo ci màggal gi, indi nañ fi suukar te dinañ ko yittewoo ci màggal gi, indi nañ fi fruit te dinañ ko yittewoo ci màggal gi, indi nañ ay bool, indi ay paani raxasu te dinañ ko yittewoo ci màggal gi. Waaye dañ cee teg addiye ji nga xamante ni nee nañ moom la moo topp bagage yi. Waaye nee nañ lii ñu indi itam Mbàkke, nee nañ indi wuñ ko ba pare ñoom dooni gan, dañ koo indi ba pare ñoom xam ne dañ koo indi ci seen kër, fas yéene lépp loo xamante ni luy liggéey la ci kër gi sasoo nañ ko. Fépp foo xamante ni teg nañ leen fa it te ñu war faa féete, nee na pare nañ ngir féete fa. Sëñ Maam Cheikh mii nag wax lu am solo di wax ne seen waajur yi ñoo sos daayira bi, waaye nee na ñii nga xamante ni ñoo di seenu njaboot, di tout tànk yi, di góor yàlla yi, ñi nga xamante ni ñii dañuy jàng métier, ñi toll ci jàng, ñi nekk ay élèves, ñi nekk ay étudiants, ñoom ñoo àndandoo dajale seen dërëm ak seen ñaan dërëm, boole kook seen wayjur ñëw indi lii. Te nag fas yéene wu ci lenn lu dul rek jébbal ko sëriñ bi ngir fas yéene koo barkeeloo ci guddi gi nga xamante ni képp ku di gor nga di jullit wala sax doonoo ko, war ngaa fexe bés jot nga ñaqal Cheikh Modou Fallilou. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni yàlla booleel nañu ne leen ak yow ngay taal sa oto di ànd ak mbooloo di leen fekk fële ci kër Mbay Fall, siggil leen, sagal leen. Ndax nag koo yendoo doomi Cheikh Mamadou Fallilou, yaakaar naa ni keroog ku yendoowul ku doomi sëñ Modou Fallilou yaa ko gën gan. Te at mu jot nga yendoo leen, at ma nga xamante ni da nga koy tëbal, yaay am ci ñoom yërmaane ndax coono yañ cey daj. Ndax boo fa ñëwee di nga gis ne lu ne dinañ ko daj, lu ne dinañ ko def, ku ne dinañ la woo, lu ne dinañ ko def ngir nag xam ne danoo am gan gu mat gan. Kon nag yow yaay dem sax ba am yërmande ci ñoom, léeg-léeg nga leen di wax ne tëbal leen ko wala nangam ak nangam. Waaye Mbàkke nee nañ li ñu yéene ci yow dañuy dem rek ba fi nu mën a yem, waaye xam nañ ni ñoom mënuñu koo def ba mat sëkk. Kon nag yegsi nañu ci dal bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Képp koo xamante ni indi nga fi aajo, ñi ngi ñaan sunu borom faj ko te am nañ ci yaakaar, ndax fii liñ fi dëkk di def ak tey liñ fi yendoo di def ak kilifa yi nga xamante ni jaar nañ fi, yaakaar naa ne tey toog fi képp te fekkoo fi sëriñ bi ñaan sa aajo faju lu jàppandi la te lu xel mën a nangu la. Rawatina nag bi ñu ñëwee toog waxtu wi waroon na koo fekk mu fatu, ndax bi mu ubbee ci subaak léegi noppalu wut, waaye ba mu déggee mbooloo mi ñëw la daal di génn ñëw toog fii. Kon nag Mbàkke ñi ngi lay ñaanal yàlla suñu borom dolli sa taxawaay. Ñuy fàttali nag duñ ko bàyyi di ko wax, liggéey bi nga xamante ni moom la Cheikh Mamadou Mountakha teg ci loxoom, te mu njëkkoon ci Serigne Saliou ba ci Alaaji Baara ba ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidi El Muxtaar ba ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mamadou Mountakha, muy musée du mouridisme bi nga xamante ni moom lañ teg ci loxoom, na ko ñëpp bokk ñaanal suñu borom kattanal ko ci te dëgëral ko ci, may ko ci tawféex goo xamante ni dina kawe njortul ñëpp, ba musée bi pare mu teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha te ñun ñëpp ñu fekke. Kon nag loolu saa yu ñuy waxati ñu bëgg ñëpp bàyyi ci xel, ndax kat sëriñ bi amul lu ko gën a ñor musée bii. Màggal gi daa mënta ñàkk rek, waaye këram gi ñoru ko, ay soxlaam ñoru ko, ay yitteem dara ñoratu ko ci lu dul musée bi nga xamante nii moom la ko Cheikhul Khadim teg ci loxoom, muy Cheikh Mamadou Mountakha. Kon nag ñun ñëpp nañ ko bokk ñaanal Mbàkke, yàlla na nga yegg niw yoon ci barke Cheikhul Khadim, yàlla boo bu la dara pakk ci barke Cheikhul Khadim, ci liggéey bi nga xamante nii dañ koo teg ca loxo ba pare nga boole ñu ci dimbali ñun ñi nga xamante nii dañuy ay taalibe yu xeebu, nga boole ñu ci liggéey bi nga xamante nii kat yaakaar naa ne ku ci feeñ dootoo nëbbu ma mukk. Kon nag loolu moo doon kaddu yi, lépp loo ci jub ñu sante ko yàlla. Maam Cheikh, xëy na kaddu yi ñu waxoon ëpp na loolu, gën naa rafet noonu, waaye xëy na lii rek lañ ci mën a barkeeloo. Te jëwriñ yaa ngi nii toog, ñoom sëñ Mbàkke ak ñoom Cheikh Ibra ak ñoom sëñ Cheikh Niass. Kon loolu rek moo doon kaddu, ndax boo déggee ma tudd leen, ñoom xam nañu Kër Mbay Fall nan la demee ak sëriñ Serif.
Loolu moo tax ñu tudd leen ci. Kon ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp ak jëruñ Modou Mbaye bu daayira Ahbaabi Cheikh Amadou Fallilou bu Géejawaay. Jërëjëf. Kaddu ne soxna Debbo Ndiaye ak bokk yi nga àndal yëpp, ne ñi ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant bu baax, ne di leen ndokkeel itam ci li nu bokk, ne te lépp di lislaam, muy rajab bii ñu nekk, nga xam ne weer wu am wàccuwaay ci lislaam la, ak guddi gii ñu dëgmal, nga xam ne mooy guddi rañaan gi, nga xam ne ci la lépp xewe woon. Ne dolli ci it sunu borom baaxe nu andil ñu Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xam ne ginnaaw Yàlla, ne sunu daje tey jii fii, loolee moo ko waral. Ne ñuy ñaan ci barkeem, ne jéego yi ngeen séqi ba egsi fii ak coono yi ngeen jànkoonteel, bàyyi seeni kër, bàyyi seenug jot, jël seeni jëmm, toggoo coono yu baree baree bari ba egsi fii. Sëriñ bi ne yal na ko sunu borom aj ci jëf yi gën a kawe kawe, ne ci lislaam ak ci yoon wi, ci barkeb sëñ Fallu mi tax ngeen di def. Ne sëriñ bi nag ne lii mu jàppe ko taraanga ju rëy, ndax xam na ni sëñ Fallu moo leen tax a ñëw. Waaye ne li nu ko ci li ngeen ko ci cëral, ne jaarale ko ci moom, ne loolu moom xamut nu mu koy fayee. Waaye sëriñ bi ne xam na ni sëñ Fallu mi tax ngeen di def, moom am nag pay. Ne rafet na njort bu baax ci it ne dana leen fay itam. Amin. Ne di sant nag soxna Debbo bu baax, nga xam ne li leen boole weesuwul ak cofeel gu soxna Debbo am ci sëñ Fallu. Ne daa di koy jàppe moom mii buntam ci sëñ Fallu. Ne ñu seq yu baree baree bari, ne lépp nag di lu baax, di aw yiw, di teraanga. Ne bari na ci loo xamante ni mbooloo mii soxna Debbo àndal xam nañ ko bu baax a baax ak mbooloo mii ñu fekk. Ndax ne lii ñu defati jëkkewut tey, ay at la. Te saa yu bés bi dellusee, ne ñu daj coono yu gàcceel ya ñu dajoon daaw. Ne kon nag sëriñ bi ne day wone ni cofeel gi ma am ci sëñ Fallu, fas ko yéenee liggéeyal, ne loolee dëgg la ci moom. Waaye ne moog njabootam gi yëpp ak ki nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel, muy Cheikh Abdoul Ahad Fall, ak seenu njaboot gépp, ak mbooleem dëkkandoo yi ak bokk ya ñu dendal yëpp, ndax ñépp a ci jàpp nag. Ndax ne li koy firndeel mooy ni nu ko waxee léegi ci njalbeen gi, ne dem nañ fa ay yoon, sëriñ bi ne ñëw na fa ay yoon gane ji ko. Waaye ne bu ñu ñëwee, ne koñ ba ak tund wa kenn du des. Ne loolu nag ak jot sag jotal la soxna Debbo, ak rataxal goo rataxal sa digganteeg say dëkkandoo. Ne ci lu mu leen ba loo leen woo, ne ñoom ñu sawar caa ñëw. Ne loolee lépp nag gis nañ ko. Ne nga di ca toggoo nag coono yu baree baree bari, ne ci diggante lijjanti, ci bernde ak ci coono ak ci hadiya, te lépp nag jëm bi Seex Mamadul Fallu ji rek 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 tax. Ne kon nag sëriñ bi ne ñu bàyyi leen ak sëñ Fallu rek. Ne li nuy ñaan mooy li sëñ Fallu di séddale ci bés bi ak ci guddi gi, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Ne di ñaan itam ñu fekke waat ko dégg di déwén, te kenn ku ci ne bañ cee yeggee mu yëg ci boppam yokk goo xam ne dina xam ne wuute naag fa mu ne woon daaw. Yokk rek ba yëg ko, ànd ak wér ak jàmm ak tal. Ne Yàlla na ko suñu borom defal ci barkeb Cheikh Amadou Fadil.
Ne te xam nañ ne nag loolu nag tëwu ko moom.
Kon nag Yàlla nañ ci am lu doy sëkk.
Ne kon nag yàlla nañ ci am lu doy sëkk.
Yàgg ko ànd lu yàgg lool.
Ne yàgg ko ànd nag te ànd bi yàgg lool.
Te mu ànd ak yokk ci fànn yëpp.
Te mu ànd ko yokk ci fànn yëpp.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ne jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant ci sëriñ bi.
Ne ñi ngi sant nag ci sëriñ bi.
Ak addiya ji.
Ak addiye ji. Ñëw gi.
Ak njàng mi.
Ak njàng mi. Ak lépp rek. Jërë ngeen jëf. Tubaarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi àndoon ak site internet bi ñuy wax chaîne YouTube Sekhawgui TV. Kon nag képp koo xamante ni nii dugg nga YouTube rek, boo tàppee Sekhawgui TV, incha Allahu rabbi di nga ko mën a seetaan. Kon yéen ñëpp ngeen abonné. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla jasaaka laahu faadalan ama morom ci xal garab nga yow bi meññi doom sedd kerta neexi doom.
Jasakalaahu faadalan amoo morom ci xarnu
bi. Garab nga yow bi meññi doom sedd ker.